Nat Info Réew mi, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen tey, macha Allah, ku gis fi ñu nekk xam ne tey dañu seet si ndaanaan loo xamante ne si nii kenn dootu ko présenté. Mu nekk koo xamante ne si mu ngi yëngu daal ci wàllu jigéen daal. Dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet Info Réew mi. Ab nuyu naa la.
Waaw, maa lay ziar, di la bëgg bu baax, di la nuyoo, di ziare waa Info Rewmi yëpp, di leen bëggee, di bëggee waa kër gi, di ziare Alaaj Tamsir, l'homme de efficace, di ziare borom kër gi di madame Lo, di la nuyu, di nuyu grand bi, di nuyu ñëpp rek, di nuyu suñu clients yi, xam nga, di leen ziare bu baax te ngeen dégg dëgg.
Abo, boo ñu doon wax sa jaar-jaar avant ñi ñëw ci, boo ñu doon wax sa jaar-jaar, Abo, fan ak fan ak fan ak fan nga jaar avant ngay ñëw ci?
Waaw, fi ma jaar nag bëri na quoi. Xam nga rek, ñun moom ay donge daara lan, yaa ma gën a xam. Jóge ci daara ñëw, après nekk ci commerce bi. Depuis bi ñu jógee ci daara yi ba léegi, presque ñoo ngi ci bagage yi nga xamante ni mooy wàllum xeetum cuuraay, parfum. Mën naa ne si la ñu ngent quoi, ci la nekk depuis boobu léegi. Te et puis mu nekk lu ñu mbapat nag, xam nga, dañ ko mbapat, xam ko quoi, ba pare xam bu baax ni ñu koy utiliser, xam bu baax ni ñu koy defee. Moo tax tey nga dégg Abo tuuti kanam neex a sëlëm, l'homme le plus beau. Tey ngeen seet ma fii si Ndiambour Business, di ngeen gis li ngeen mosul gis tey. Waaw, lii laay wax man.
Mais Abo, man xamul ma jaaxal, wax nga sa biir ni wax ne gonek daara nga. Abo, gonek daara da daan yem réglé, mais Abo, man nga Abo ëppal nga de. Abo, lii baa jàmm la tamit.
Waaw, ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, loolu amul fenn nag. Xam nga loolu wax, c'est que gone bu ne gone ak daara, gone ak daara kay, wax dëgg Yàlla, moo war a xam lu baax sax. Xam nga, moo war a xam lu baax, parce que boo jógee si daara xam dara, après boo ñëwee tamit dugg ci leneen, da nga war a xam dara foofu tamit encore. Moo tax tey ñu ñëw fi nga xamante ni, parce que suñu métier la nekk rek. Xam nga, métier moom boo ci nekkee bokkul, mais su ma gënee ci marché bi, man Abo daara dongab daara lay doon quoi. Mais su ma ñëwee ci biir marché, tenue marché lay sol. Moo tax ñu bëri des fois naan: "Abo, loolu tax boo génnee ci biti ñu gis la nga yaru kër kër." Ma leen boo nekkee ci marché bi wax yenn wax yi wala nga def yenn def yi, ma leen parce que tenue la bu may sol quoi, parce que sama liggéey la quoi. Mais gone ak daara, donga daara ji ba léegi, caay-caay ji ba léegi ñu instant bi dongo yi mi ngi fi quoi. Yaa ngi dégg, léegi nag liggéey la quoi, mu la ñàkk léegi liggéey la moom da nga koy def ni mu waree 100% quoi.
Kon daal su ma la déggee, yow si métier bi rek nga mës a jaar.
Waaw, instant bi dëpp bi ma dalee jaay ba léegi, yaakaar naa maa ngi si wàllum xeetum cuuraay ak xeetu baax baax li dundal góor si biir, di dundal jigéen ñi seen biir nekk ak góor ñi quoi. Ci loolu laa nekk.
Da nga nekkoon, nan nga commencé, Abo? Da nga nekkoon bitiku mbagg wala da nga nekkoon di galère ci yeneen bitig yi ba keroog lii di taxaw, wala fan la jaar jaar bi laa bëgg a xam.
Waaye yow, Dama ambulant ba tas, parce que mën naa ne 7 ans ambulant, 7 ans def naa ko ci ambulant. Ambulant na, mbapat naa, xam nga, wër naa quoi, wër naa, def naa lépp quoi, def naa lépp, parce que wër naa quoi, dugg naa fu nekk di liggéey quoi. Après nag, wax dëgg Yàlla, la ma madame Lo indi fii nga xamante ni fi laa nekk tey, ñun ñëpp ñu nekk ensemble di ànd liggéey quoi, waaw.
Waaw Abo, comme bala ñoo dugg ci émission bi rek, ñëpp xam nañ ni jamono ji actualité yi bari na fii ci Sénégal, lu ci mel ni kaaw Sonko. Voilà, nan nga gisee kaaw Sonko ak Adji Sarr en fait?
Nga way dugg si boobu Sonko ay genre moom, li ma ciy wax rek, waaw, li ma ciy wax rek, xam nga, instant yi daal mën naa ne actuellement nii nañu bàyyi yoon def liggéeyam quoi, parce que déjà tuuma dafa rëy quoi. Jigéen tuumal nit dafa rëy, te itam loo xamante ni fekk woo moom yëgoo, da ngaa dégg nit ñuy wax rek, boo ciy wax, wax ci loo xam quoi, comprendre nga. En tout cas li ñuy gisagun daal, li ñuy ñaan Yàlla daal mooy Sénégal Yàlla def fi jàmm, xam nga, Yàlla sedd sedd lépp lépp sedd, ñëpp nekk ci li nekkoon, parce que li fi xewoon moom, wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla ma xewaat fi quoi, ci affaire yi góor ak jigéen, def na ko nii, def na yoo xamante ni ku nekk yaa moom si ci wéy. Xëy na Sonko tamit, wax dëgg Yàlla, kii la, waaye suba nag bu wax loo daal, bàyyi ma seet.
Mais Abo, ba tey rek gis nañ ni fin 2022 baa ngi jeex, ñu ngi dugg ci li nga xam te ni mooy 2023. Abo, lan nga dund lu la neex ci 2022 bi? Lan nga ci dund lu la neex ak lan nga ci dund lu la nakare?
Man ne waaw, xam nga nag, le problème mooy man moom, wax dëgg Yàlla, man tout le temps damay dund mbégte. Waaw, li ma gën a dund nag ci li ma neex mooy man clients yi rek, clients yi quoi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, nit ñi buñ bàyyee ñëpp na la yow quoi, tout le temps quoi, Abo, Abo, Abo. Xam nga, bagage boo indi, boo wàccee, macha Allah rabbi, yi ñëw, xam nga, def tout pour jënd. Ak jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi sëy, surtout jeeg ji, aawo yeeg ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel yi, ba ci jànq jeeg njagamaar yi. Man daal loolu moo ma neex. Saa su ma xëyee maa ngi ambiance, maa ngi nekk sama place, maa ngi liggéey, clients yi ñëw, lépp ma neex ta actuellement nii. Wax dëgg am gisuguma loo xamante ni naqari ma ko. Man naa ñëw ubbi, nekk ci liggéey bi rek. Man moom naa ñëw ubbi, nekk ci place bi, nekk ci liggéey bi di yëngal, loolu moo may neex quoi. Te à part ça amaatu leen loo xamante ni naqari ma quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla nag, xam nga, at mi ñu dugg nii nekk at moo xamante ni atum naataange la, atum xéewal, at mu barke. Yaa ngi dégg, ñëpp am ci tawfeex, ñëpp am ci xéewal. Ku nekk li nga yuutu woon wala la nga wuti wala la nga bëggoon, suñu borom defal la ko mu jàpp na ci 100% quoi. Barke Seydina Mohamed.
Kon daal yow atum 2022 bi, su ma la déggee, amoo ci leen loo xam te ne lu la naqari la.
Non, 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 ah non, du ñàkk nag, du ñàkk, du ñàkk, du ñàkk, parce que ñun ay dongo lan quoi. Du ñàkk quoi, ay dongo lan, xam nga, parce que des fois moom di nga gis loom da lay naqari, mais du lépp nga mën wax daal.
Am na yoo xamante ni day naqari, mais da ngay muñ, xam ne Yàlla moom àdduna noonu la. Jaam bi moom tout le temps suñu borom da ko teg ay nattu ak ay dogal, mais loolu nekkul looy mën di wax quoi, mais da nga koy sant suñu borom quoi. Mais en tout cas li ñuy ñaan Yàlla daal mooy li ñuy neex moo ëpp, te dañu ñaan Yàlla muy gën a neex quoi. Waaw, te tout le temps ñu sant rek moom Yàlla day gën a dolli. Ñu ngi sant nag bu baax suñu borom waaw.
Kon daal atum 22 bi moom nee na amul leen lu ko ci metti. Kon nag at mi nga xamante ni moom la ñuy jublu di ci jëm, Yàlla nañ ci Yàlla defal gudd fan ak wér ak xéewal yu baree bare bare.
Amiin amiin.
Abo nag damaa bëgg ñu dugg ci affaire yi daal, saf safal yeeg ñoom seen daal mbirum jigéen.
Mënul ñàkk ci néegu sëy, yaa ngi dégg, parce que góor bu takkee jigéen rek yaa ma gën a xam pour sëy ba la quoi, pour lal bay yëngu di neex, comprendre nga. Te itam macha Allah pour satisfaire la, góor takkul jigéen pour lekk ak naan képp, bu ñu bàyyi caaxaar yi. Góor daa takk jigéen pour ko koy satisfaire, yaa ngi dégg. Sëy daa ànd ak ay affaire baax baax, daa ànd ak ay xeetu baax baax. Jeeg dëgg day mën bés, jeeg day mën kaw lal, jeeg day mën sëy, jeeg day togg muy neex, di wax muy neex, di sañ lu rafet, après boole ci ay guddi yoo xamante ni taarkalla macha Allah lépp day dagan te léppay neex.
Abu, lan mooy jeeg? Lan mooy jeeg? Damaa bëgg nga décortiquer ñu jeeg, jeeg lan la?
Waaw, lan mooy daa am jeeg am jagadi quoi. Man bëgguma jigéen joo xamante ni vraiment da ngay sa jëkkër di lay takk fu mu war a takkee pare nga ñëw yaafus quoi, yambare noppi, xam nga nekk tooy quoi. Man bëgguma loolu quoi. Jigéen dama bëgg bu ne jigéen moom, bu ne jigéen rek daa war a jigéene, daa war a jongee ci tous les plans. C'est-à-dire bu ne jógee moom mooy sa partenaire del def tout di ko satisfaire li mu bëgg saa su ne nga ciy nekk quoi. Comprendre nga, parce que tamit àdduna dafa tëradi. Ki bàyyi ñëpp Sénégal li mu toll wala réew mi ni mu toll monde bi, nga bàyyi ñëpp tànn kenn na ko yow la quoi. Kooku bu la yow instant bi yow la, yow la quoi. Yow li nga war def tout le temps mooy yow di def tout le temps di ko satisfaire, di def tout le temps li mu bëgg nga ciy nekk saa su ne quoi. Xeet li nga xamante ni mooy wàllum neex-neex wala lépp loo xamante ni moom bëgg na ko ci loo xamante ni ci góor da ko war a utiliser rek, yow ku jigéen ki da nga ko war a def. Man loolu laa gëm quoi. Te itam loolu moo tax ñu naan jeeg quoi. Jeeg mooy day jeege ci biir néegam ba pare jonge xam lu bëri, ba pare mën lu bëri, téye ko ba pare, pas nga nekk nga bi pas nekk ci mbedd mi quoi, mais nga def ko sa biir néegu sëy ba marqué sa biir temps ba nga xam ne sa jëkkër dina xam ne carrément yow mii kat rëccu mooy li ma doon takkee quoi.
Mais Abu, jeeg yaa ngi def yëfu jeeg de, jeeg yaa ngi nekk ci di defar ba mu baax ci seen xeetu biir néeg, mais dafa am ci góor ñoo xamante ne si nit mënu leen a satisfaire. Seeni jabar yaa ngi defar xeetu baax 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 bu nekk, mais ñoom daal mbedd mi moo leen gënal tamit. Loolu amit wax ci daal.
Waa jeeg jaa ngi sëy wax dëgg fa parce que ñun ñu nekk si marché bi, nekk ci milieu bi, xam na ne carrément jigéen ñaa ngi sëy quoi. Da ngay gis jeeg joo xam ne day ñëw di def financement bu bëri seen biir néegu sëy, moo xam ci wàllum astuce la, moo xam ci wàllum cuuraay, moo xam ci wàllum xeetum baax baax yi nga xamante ni jigéen do utiliser. Waaye gis nga góor bu amee, gis nga man gëwma yéen yi quoi, gis nga góor bu amee sa jëkkër muy génn, yow ko jigéen loolu dalaa war a gën a motiver nga gën a góorgóorlu. C'est l'essentiel mooy sëy dafa am lu ko tënk quoi. Yow li la war saa su ne yow ko jigéen ki def ko rek, parce que ñun góor moom Yàlla rek moo ñu natt quoi, kenn mënuñoo tënk et puis tamit kenn mënuñoo téye. Man li ma gën a bëgg sax mooy góor gu sob. Waaw, jigéen bu amee jëkkër quoi, yaa ngi dégg, mu sob rek dafa may neex. Góor da ngay sob, loolu yàqul dara.
Non, comprendre ma, góor da ngay sopp maanaam ci ban côté?
Su ma nee góor da ngay sob mooy c'est-à-dire góor du yambare quoi. Takkal am nga jabar d'accord, waxuñu nga dem di asaaloo si bopp ci mbedd wala nga dugg ci loo xamante ni lu daggu na wala lu ñàkk fayda, mais su ma nee sob comprendre nga bu baax, xam nga fi ma waxee. Léegi nag góor bu sobee day tax jigéen day, yow ko jigéen boo xam ne sama jëkkër mi dafa sob tout le temps mi ngi dugg, gis sobatu góor mu sobatu, yow ci nga war a gën a profité, xam ay point faible am, xam li nga xamante ni moom nga bëgg mu def ko. Léegi boo gisee yow sa jëkkër sa dèjà mi ngi sob, mi ngi dama Yàlla jege, mi ngi doxaan quoi, comme exemple ci biir néeg bi yaa ngi gis mi ngi toog mi ngi doxaan, yow li nga xamante ni moom la gën a bu duggee ci biir néeg bi immédiatement jëm ko téye, xam nga sa jëkkër dafa sob, jéem a xool noo def tout pour mu toog. Bu doon day wax téléphone guddi gi, jéem ko def tout pour mu arrêté wax téléphone bi. Loolu nag rôle la ko jigéen quoi, parce que jigéen mooy mottali góor. Góor xamul dara, bu xëyee dem na quoi, liggéey na, soit mi ngi ci liggéey wala mi ngi bëri, moo xam dafa nekk marché, su wàccee mi ngi këram. Léegi nag pour am lu ko kii day yomb.
Mais Abu, d'accord ma foofu, parce que am na góor ñoo xamante ne si nii kenn mënu leen a satisfaire comme li nga wax noonu. Tey jii yow ku góor nga yor soxna, dem xëy dem liggéeyi ñëw, pour man yow cër boobu rek yow yaa ko war a njëkk a def, yow mi kii ku góor, parce que waroo ñëw yenn heures yi nga nekk ak sa soxna mu wër ni na bàyyi nga ko fi depuis si suba, waroo nekk ak mu nekk ak moom si néeg bi ngay wuyu ay téléphone. Mais pour lan sa soxna naan la lii, yow war ngaa war a mën a xam ne ah sama soxna si kat bàyyi naa ko fi depuis si matin, maa ngi soog a gisanteeg moom, kon sama téléphone bi dama koy teg te jublu ci moom. Mais am na ñoo xam buñ dañuy génn mel ni xarum yar ci mbedd mi, mais buñ duggee seen kër ñooy raw ay gaynde. Abu tamit loolu nañ ci wax.
Waaw, barke Mame Ndiaye Savon, góor dañ koy satisfaire. Su ma la góor dañ koy satisfaire, góor dañ koy satisfaire, c'est-à-dire ak ni ngay satisfaire sa partenaire quoi. Gis nga yaa ngi dégg, góor xamul dara, moo la wax tout le temps rek, góor moomin la, xamul dara, pour lu ko këf day yomb, comprendre nga. Jigéen ñi ngi def quoi, am jigéen ñi ngi def, mais gis nga jigéen sooy def tamit bagage bu ne nga am ko, lépp li astuce nga am ko te amoo friñ jonge woo day koy. Gis nga góor ku ne, góor gu ne ak ni muy toppee jigéen. Amu ñoom ñi peut-être mën ngaa tooy sax ñu bëgg la, amul problème quoi. Amu ñooñu mën ngaa am feeling Ñu bëgg, parce que jigéen bu ma wax sànq rek, góor day takk jigéen mu jong ma rafet, mu tekk fu mu war a teg, mais teewul day gént doxaani. Comprendre nga?
Mais loolu lan moo ko waral?
Loolu lan moo ko waral mooy, c'est-à-dire ki mu takk bëgg na ko, ki mu takk bëgg, mais dafa xam nga damay man fi ma nekk nii dafa nekk di liggéey, da ngay gis yoo xamante ni da ngay yéemu ci àdduna quoi. Da ngay gis maanaam, c'est-à-dire célibataire yi ñoo dàq sëy sax actuellement ni marié.
Loolu après dinañ ci ñëw, loolu moom dinaa ci dugg.
Non, lu leer laa lay wax nii, man dama gis ñu sëy ba naaw.
Loolu dinaa ci dugg. Xam nga fu ma bëgg ñu incité ci femmes yi nga xamante ne si ñu ngi ci seen biir nag sëy yi di sëy te seen jëkkër yi mënuñu leen a satisfaire, dañuy def lu nekk comme li nga wax, xeetu baax baax bu dee la ñuy jënd, mais seeni borom kër ñoo leen mayul temps pour ñu wan leen xeetu baax baax yooyu. Góor ñooñu tamit wax si Abu.
Non, du ma wax ci góor quoi, parce que lu nekk dama koy xool sama bopp. Man xam naa ne góor pour nga am ko, yow ku nekk yaa ku nekk lekk sa yow, bu dee ko jigéen la, sa jëkkër yaa ko gën a jege quoi, yaa ma gën a xam sa jëkkër. Mais li ma lay conseillé mooy, c'est-à-dire bu dekkee da nga am sa partenaire mënoo ko satisfaire, man pour man ku si ko jigéen ku la quoi. Xamul tax, parce que yow yaay def tout xam li mu bëgg. C'est que mbapat la quoi, sa waay la, nekk ngeen ci biir néeg bi wala yéen ngi sëy, yaa ma gën a xam, yaay def tout ba xam li mu bëgg nga koy defal. Yow koy xanaa góor wax dëgg am na bu doon quatre éléments la, il faut que mu am boo xamante ni moo la ci gën a bëgg. Léegi bi mu gën a bëgg noonu, yow boobu ci ngay jéem a profité, nga jéem a xool noo ko satisfaire pour mën ko téye, pour mën ko moom.
Mais am na góor ñoo xam te ñoom xool ñu seen ay astuce jabar de, ñoom yi ci mbedd mi la ñuy xool.
Parce que loolu moo leen neex, loolu moo leen neex quoi. Xëy na peut-être loolu moo leen neex quoi, mais en tout cas taal bu taw tàkk moom dañu leen koy ëppee ba mu tàkk. C'est-à-dire ku jigéen gi sëy, yow li sa rôle li war mooy li may conseillé jigéen, loolu bu mu tax nga bàyyi quoi. Bu dee sa partenaire day continuer doxaan wala muy dem fële ñu koy satisfaire yooyu, yow di la teg si biir néegu sëy, yow defal li la war rek. À chaque fois bu ñëwee l'essentiel, xam nga la mooy gàcce jekk mooy sa jëkkër dem du gis di dem fenn foo xamante ni du fa gis, voilà, du ko gis biir néegu sëyam.
Loo xamante ne si nii du ko gis ci néeg.
Loolu mooy gàcce jekk. Mais jekk na polyvalent, am lépp rek. L'essentiel bu amee lépp ci biir néegu sëyam, waayam tout le temps day xam ne carrément kat li ma fekk fii nii maa ngi ko fekk sama jabar ba mu fees dell, yàgg-yàgg day ñibbisi.
Mais Abu, nee nañ yéen ñi nga xam te ne yéenay jaay affaire bu baax baax yii nii, léeg-léeg dañuy dundeeg yenn borom jëkkër yi daal, parce que gars yi nee nañ yéen borom jëkkër yi léeg-léeg mooy loolu, léeg-léeg gars yi woo leen ni leen xam nga lii la lii lañ bëgg, dañu bëgg nga ñëw livre ñu ko, au lieu que du matériel bi lañ soxla, Abu lañ soxla. Loolu tamit kaa la wax ci, xam nga li ma lay wax bu baax, léeg-léeg am ñu la woo, du ñàkk ñu lay woo di la iri daal.
Waaw, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Mais man maa ngi sant Yàlla ba ma amee soxna xaalis, bagage tel laa soxla, tant tant ñu koy mu benn somme pour nga bëgg ma ñëw indi la ko. Après nga iri ma jour boo xamante ni dana leer na yow lii tax laa jóg quoi. Mais après ñun ñëpp ay nante leen quoi, parce que moo la wax rek, li ñu nekk ni dañ ko mbapat, dañ koo xam, dañ tey yàgg quoi. Parce que bi ñuy amila lañ doon gis lu gën a garaaw que lii ñu nekk nii. Te après lu ñëwee da ngay comprendre, après da ngay xam yow nooy def ba génn ci quoi. Parce que jigéen xamul dara, xale la, jigéen xamul dara.
Abu déedéet, eggaleel film bi foofu, d'accord ma eggaleel film bi. Léeg-léeg ñu woo la, waaw, nga dem affaire yooyu noonu, léegi lan la boo demee après affaire bi nan lay demee?
Non, des fois ñu woo mais des fois man nante la man ba dëgg Yàlla, man jigéen am na nu may wooyee, am na nooy waxee ak man rek, damay xam li nga bëgg. Waaw, man damaa Yàlla dimbali ma, damaa xam nit. Su ma la jàq rek dinaa xam ban façon jigéen nga quoi. Su ma la jàq dinaa xam, et puis li nga bëgg ci man, su ko dee xaas nga ma naxee, te des fois su ma demee ba continuer ba noonu xuus rek, damay arrière, xam naa carrément kii xam naa li mu bëgg, xam naa li ko tax a jóg. Damay toog waxtaan, parce que des fois dina ma Yàlla jégal, da ngay gis jigéen ñoo xamante ne dëgg Yàlla da ngay gis loolu métti sax, lu métti. Parce que li nga wax sànq ci wàllum góor, góor ñi nañuy def tout di satisfaire seen jëkkër, seen jabar ngir Yàlla war a suulee. Parce que xamul tax, parce que da ngay gis fii ay boy yoo xamante ni day ñëw fii et puis di la wax ay wax yi garaaw seen biir néegu sëy. Le problème mooy yow mi nga xamante ni yaa leen jaay sax, wax yi leen wax sax, parce que dañuy commencé carrément su ma amoon góor gu mel ni yow damay doo bërëx, dañ ci commencé gis seen bopp.
Foofu laa bëgg na nga insisté.
Comprendre nga?
Xam maa lay wax sànq ni la am na góor ñoo wax, jigéen ñoo xam ne wallaay dañu sonn, nu ne la ñuy def seen biir néegu sëy, mais seeni borom kër lañ mënul satisfaire.
Waaw, ma si na si
Mu wóor ne la tey yow mi xam yaa leen di jaay lii nii, bu ñëwee wax nga ko léegi, dañ naan la lu ne laay def, mais sama jëkkër du ko xool, du ko faale, du ko lijjanti. Tellement yow mi nga xamante ne si yaa koy wax li nga xamante ne si loolooy neexal sëy sax, yow lay gën a jox bopp. Nga baal ma ci ni ma ko mën a waxee, mais jigéen ñooñu tey li ñuy dund dafa sonn Abu, il fallait que nga wax ak ñoom, wax ak seen borom kër yi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dafa métti, dafa métti, parce que xam nga dafa métti. Des fois da ngay gis ku toog fii des fois di wax bay jooy, billaay, di wax ba nga xamante ni yow carrément yow kii gis nga instant yi am na lu ko métti bi néegu sëyam. Parce que le problème mooy partenaire mënu ko satisfaire quoi. Après dañuy bëgg sax des fois yow dañuy am jëkkër, ñoom dañuy am jëkkër, mais après dañuy bëgg sax di la woo téléphone pour yéen yi quoi. Damay xam nga xam fi may waxee. Après déjà waaw, xam nga fi may waxee quoi, dañ lay woo téléphone sax des fois.
Nga baal ma, mooy am jëkkër ba pare na ma Yàlla baal nekk si leneen.
Voilà, te boo bëggee dëgg-dëgg loolu moo bëri ci town bi actuellement nii. Duma du
Mais Abu, dund nga loolu ndax mës nga cee dund?
Du benn du ñaar, barke Yàlla, du benn du ñaar. Waaw, moo tax souvent après damay toog des fois, mais yu bëri nag su ko jigéen ko defee, man maay jéem a def tout, xam nga, ba dalal, waaw, ba dalal xelam, indi waa ko ne ko tool nga gérer sëy, bu la dara jël yenn yi, àdduna dara, lépp day jeex quoi. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, góor dafa def tout ba satisfaire jigéenam, dëkk soxnaam quoi. Yaa ngi dégg? Parce que jigéen na ma Yàlla, jigéen dafa kii quoi, xelam matul. Comprendre nga? Pour nga am ko lu yomb la, Yaa ngi dégg, parce que amaana man sama genre yi nga xam ne ñoo lañu dajeek ni nga mën a defee tout pour waxtaan ak moom pour mu dellusiwaat, am na góor ñu mën doon loolu duñ la ko may, parce que dama gis ay cas yu garaaw quoi. Yaa ngi dégg.
Moom laa lay wax, dañuy nekk si biti xaru yar, buñ duggee seen kër nekk ay gaynde.
Non, da ngay gis sa ku toog fi carrément man am naa jëkkër, mais am naa benn koo xamante ni may parce que le problème mooy sama jëkkër mun ma satisfaire. Am ñoo duñ la ko nëbb, dañ la koy wax ngay dégg carrément carrément am naa jëkkër, mais am naa loo xamante voilà si mënu ma defal loolu nag dafa may métti, damay métti, mais après doo ci mën dara, mais après da nga xam ne kooku moom suwaa la quoi.
Carrément ngay dégg. Am naa ko xam te ne moom laa nekkal parce que li ma bëgg sama jëkkër du ma ko defal. Ah, xanaa nga jàkkaarloo caméra bi rek waxtaan ak sa moroomu góor yi.
Waaw, sama gars yi daal maa ngi leen wax, xam nga jigéen xamul dara. Waaw, Yàlla bu la dimbalee nga am soxna dal def tout di ko satisfaire. Xam nga jigéen ñëpp ñoo yem, gis nga ku nekk sa aana njaay yëpp benn lan. Yaa ngi dégg, kay la mu woddoo ak keneen la mu woddoo lépp yem, donte cin bokkul safin, mais ku nekk yaay jëm safal sa cin ba mu saf. Sa jabar bu la doyee sëkk nga xam ne carrément kii laa am, kii la ma Yàlla sëral, kii la ma yow yaay xool boo bëggee pour mu satisfaire la, ci yow lay dépendre quoi, ci yow lay dépendre quoi. Parce que góor plus que mu waxtaan ak jabaram rek, di waxtaan ak tout le temps, ngeen waxtaan, di teg ay programme, di teg ay projet, après di ko yow bu fekkee xamul sax, yow góor yaa dem def tout pour xam ne pour ñëw di ko xam loolu ne ko del def lii, del def lii, del moo tax tout le temps dem benn instant yow li nga bëgg ci moom ak li nga doon wuti da nga koy am ci moom en 100% quoi. Waaye am soxna dama Yàlla jégal pare nga nekk ak moom muy gën di def naka su noonu, wala parce que mi ngi gis benn góor goo xamante ni moom tey mi ngi koy wax wax ju neex, mi ngi koy satisfaire, et puis mi moo gën a xam ka bagage bi baax yi que ku góor ki. Loolu dafa métti quoi. Ba pare muy kon parce que du kon def yoo xamante ni dama Yàlla jégal quoi, xam nga ay voilà am bàkkaar parce que yaa ko teg, parce que yow bu dee ko góor ki yow li nga woon def nga ko tout, wax dëgg am mat góor.
Am bàkkaar te au lieu que yow rek yaa ko teg yow borom këram.
Yaa ngi dégg, li nga takkee soxna nga matul lépp mu mat, donte nit mënu matal lépp sax, mais li nga mën c'est kéem la kattan nga def ko quoi. Moo tax ko jigéen nga après dina xam ne parce que jigéen ñi wallaahi dañuy sëy, waaw barke Alxuraan dañuy sëyee sëy ba naaw. Des fois damay toog damay rus, da ngay gis koo xamante ni day dund ay problème métti ci biir néegu sëyam, mais xaalis bi mu am dañoo jënd ko ay astuces yu baax, lu mu am dañoo jënd ko cuuraay lu mu neexee, fa mu gën a neexee laa cuuraay lu mu gën a neex jënd ma. Yaa ngi dégg, bagage yi Ana Ndiaye, Ablaye Ndiaye fu mu gën a baaxee danaa la jëlal ma pour sama jëkkër quoi laa koy defal. Mais mi ngi dund lu métti ci biir néegu sëyam, te jëkkër mënu am sax, da ngay gis moom jëkkër mënu am sax toog ñi si kaw lal bi ñu waxtaan ak moom, dañ la koy wax,
Temps buñ la taalalee cuuraay sax doo leen ko may.
danaa la abo yi nga ma jaan ba léegi mi ngi tegu quoi, mënu ma si utiliser dara parce que sama jëkkër mënu am sa benn temps ci moom quoi. Su too wàccee mi ngi si néeg bi ko change telam, heure tëdd bu tëddee na saa na telam, heure tëdd bu tëddee jotee tëdd na quoi. Xam nga parce que loolu tamit dafa métti quoi. Kooku nag déjà yow mu def yëpp bu gisee benn góor goo xamante ni benn samba alaar la, comme comprendre comme man sama genre gi, pour ma bresse ko dem day yomb quoi. Day moo tax sama gars yi nañuy jàppale jigéen ñi, waaye nañuy jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax, comprendre nga, waaw nañuy jàppale jigéen ñi bu baax parce que say tamit loolu quoi. Xam nga ki la Yàlla boole dimbale ko nga jàppale ko di def tout pour satisfaire ko, li nga fexe nga def tout ba bu manqué dara, parce que jigéen bu manqué dara pour mu wuti ko rek day yomb quoi. Bu toogee 2 jours 3 jours amul lu mu bëgg rek.
Mag ñi ne nañ jigéen boo ko joxul dara xëy ni ko jotem sax loolu dafa neex ci xol.
Dafa neex, dafa neex, dafa nga jox xëy yi ci kaw la bi nii rek yow yoroo dërëm nga ne ko je t'aime, xam nga wax wax yu neex et puis wax yoo xamante ni da koy kii, loolu day kontaan, day tax day gën a toog, day gën a góorgóorlu ci biir néegu sëyam quoi. Mais nga xëy guddi gi yëpp waxoo ko dara, raayoo ko, tegoo tànk, dóoroo, fay woo, nga ne lem rek mel na xarum laadum. Xam nga voilà, yaa gën boo gën a ñàkk fari nag bay bëgg boo gën a xale ndaw yi, man célibataire ndaw yi, xale yi di nga ci ni njagamaar yi ceeb ceeb sow bi téere da la iri da la defal lu neex, tey munoo ba pare nga fay sàmba alaar def yoo xamante ni yow sa jabar bi nga xamante ni moom la Yàlla booleeg mënoo ko defal loolu. Loolu góor googu def Yàlla na la Yàlla lakk ba nga xamul tuuti.
Mais Abou, dégg naa célibataire yaa ngi yëngal réew mi, dégg naa célibataire yiy jënd léegi astuce yi, ñooy jënd affaire yi, ñooy jënd bagage yi.
Waaw yow ñoo ko ndax Alaaji xam na ci dara,
Mais lan la? Mais célibataire yi tamit lan la tamit nag suñ
Alaaji xam na ci dara, Alaaji Tamsir xam na ci dara, ah Alaaji xam na ci dara yooyu moom sax la fii damay toog ma Alaaji man damaa tiit ci réew mi, ma loolu tax ma nag parce que li jigéen ñi war a jënd célibataire yi, jigéen ñi war a sëy li ñu war a jënd célibataire yi jigéen ñi ñoo ko dàq jënd.
Alaaji ah baa du yi lay utiliser. Mais yow da nga ciy gis kaa yooyu koo xam te ne da lay wóor ne célibataire la, ñëw ni la abo lii ak lii laa bëgg carrément sama copain laa koy jëndal.
Yow démb rek moo si mujj, démb rek moo si mujj quoi.
Ah,
May gis yoo xamante ni du ma sax sañ a wax quoi. Démb rek moo si mujj ñoo xamante ne yow carrément nga gis góor nga am sa jabar am lépp di defal koo xamante ni yow seexu leen dara yéen ñaar. Yaa ngi dégg, parce que le problème mooy benn man benn côté bi si jigéen ñi laa ko parce que am ay jigéen ñoo xamante ni ñoom ñooy tax li seen jëkkër ñi li seen góor ñi dem di wuti leneen quoi. Parce que lu tax? Parce que bu ne jigéen rek jonge la quoi, bu ne jigéen rek am góor ñoo xamante ni pour nga fël leen day yomb, pour nga am leen day yomb quoi. Parce que le problème mooy bu dee yow dama ne la naturel waaw yow naturel bi lañ war a bàyyi.
célibataire yi dañoo mayewul dara, da ngay dugg seen néeg yi mel ni ay néegu marié, cuura yeeg parfum chambre yëpp ci biir. Wala ñun fan lañ jëm tamit ñun marié yi?
Yaa ngi dégg, jigéen des fois nga may tuuti naturel quoi, mais des fois tamit nga xaw a saf tuuti jeeg. Yaa ngi dégg, laal ci bagage astuce yu baax yi, bagage katante yu neex yi mënul ñàkk ci xeetu baax baax, comprendre nga.
Mënu ci wuy lii comme yan, comme yan abo comme yan, comme yan.
Mais parce que bu ne sëy programme la quoi. Man bëgguma jeeg am sëy, jigéen da ngay am programme. Yaa ngi dégg, sa partenaire bu xëyee liggéey bu wàcc li mu yow da ngay xam ne carrément kii dafa fatigué.
Fatiguement day am si góor, parce que tout le temps mi ngi ci bureau yi wala mi ngi ci marché yi. Day bu wàccee, yow da nga war a am si benn li mu njëkk ñëw, bu ñëwee dalal ko, may ko ndox mu naan, nga fexe def tout suma ak dàllam. Yaa ngi dégg, bàyyi ko mu sang. Bu ñëwee nga war sa paan massage yi nga xamante ni tarkala macha Allah. Man paan pédicure yi nga jël tànk yi xoolal mag ci paan yi ba mu tàng jër. Yaa ngi dégg, may ko benn kii, am na élément yi mu ànd ak ñoom, xamal leen li may wax quoi. Yaa ngi dégg, ba pare nga yebbi defar ba mu baax, tërë ma ci kaw la bi, sumi ko comme papa yaay ni ko juróon mu ne nem. Comprendre nga, nga maasel ma ko lu rëy, massé partout ba bu laayee fenn. Yaa ngi dégg, soo massé nga may ko benn 10 000 mu noppalu. Gis nga góor, programme boobu nga tegal góor moo tax sa du tal sa doxan. Yaa ngi dégg, parce que góor xamul dara. Déjà bu duggee ci biir néeg bi, yow tout le temps dafa am jour boobu nga te nga programme, massé nga ko, may nga ko temps mu toog nopp dallu ba pare, après nga sàjj si xeetu baax baax, parce que guddi gi daa war a neex. Moom bu liggéey bu wàcc, bu ñëwee ci biir néegam rek dafa dund aljana. Yaa ngi dégg, parce que bu dundul aljana rek daanaka dundul dara. Soit moo tax mu nekk concentré ci téléphone yi wala muy saan télé ak yooyu. Loolu nag ku jigéen moo koy xam. Yaa def tout pour jéem a xool sa jëkkër noo koy téye ci biir néeg bi pour ëllëg bu namm dara, du wax téléphone, du génn dem fenn quoi. Loolu nag ça dépend ci jigéen ñi la quoi, parce que bu fekkee jigéen da sa jëkkër daal liggéey wàcc, la war ci moom dëgg defoo ko. Yaa ngi dégg, wàcc na, sonn na, bijou bu ndaw sax mënoo ko gën a am ci moom quoi. Comprendre nga, léegi kooku pour mu génn.
Balaa wàcc sax nga tëdd nekk sa xaaja guddi.
Jeex na, surtout bala maa dee nag ngay xarañ xarañ yi métti nag. Sa jëkkër waa jëkkër fekk ne la nga kii ba pare nga ne ko reer baa ngi ci waañ bi wala dama kii ko wala bokk xaw a jànq yi kii. Jeej bu koy def, jeeg ju koy def bu ne di nga waaye di, parce que doo dégg daal sa biir néegu kër. Yaa ngi dégg, jeeg bu koy def doo dégg daal sa biir néegu sëy. Te xale yi njaga maa jënd ak cepax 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 gu ndaw yi ma gis nii, ku ñu téye ca bagage yi, ci bagage katante yi, barka sama nijaay laa la waatal, di nga jëy, di nga mere ko la deful dara. Léegi moo tax jigéen buy sëy Non, di nga ko wëri quoi, parce que am na góor ñoo xam ne wallaay bëgg nañ sëy quoi, mais seen jabar yi, dama Yàlla dëggal, ñoo deful, ñoo waaw ñoo deful dara.
Di nga wëri sa jëkkër.
Noonu la amee ci comme ni amee sànq li ñu wax rek, noonu la amee tamit ci beneen bi côté bi quoi. Am na
waaw. Wanal xale jigéen yi nga xam te ne si moom mooy satisfaire góor aussi tamit. Lii ci table bi nii lan la daal?
Ñàkk alaaji alaaji alaaji, jëlee ma yu baax yi, yu baax yi nga xamante ni tey taarikàlla macha Allah. Yaa ngi dégg, géej jéeg bu ci bëgg lu baax, bëgg dégg daal yi. Yaa ngi
Mais damay dégg réerum ceeb, ceeb, ceeb lan lay def ci jigéen, ceeb?
Daa baax, ceeb daa baax, parce que ceeb daa baax déjà ci lépp, ci lépp. Laa ma ceeb mool la digi macha Allah, dafa naturel ba pare, te itam garab la quoi. Xam nga waxuma dara, mais ceeb moom ci ñëpp la baax. Yaa ngi dégg, def sa ndox di naan dafa baax, surtout bu dee jigéen moom dafa gën a baax ci jigéen que ceeb bi nga jël ko di ko boole gawe nga koy naan, da lay raxas quoi. Lépp loo xam ne dafa nekk ci biir da koy dindi, te et puis day tax yenn perte balance, yenn xeet xet yu naq Merci beaucoup, doo ko am quoi.
yi doo ko am daal.
Yaa ngi dégg, parce que mooy sànq maa ngi lay wax benn affaire bu doy waar. Yaa ma dégg, ñàppantaan boobu nga laala ma, ñàppantaan bi nga xamante ne indi. Waaw, gis nga comme léegi góor ñi moom da ngay reportage, mooy li nga wax sànq, am na góor ñoo xam ne Téye, voilà, am na góor ñoo xam ne kenn mënu leen téye quoi, dañoo tëradi.
tërë di.
Yaa ngi dégg, comme góor dafa tëradi moom, yaa ma gën a xam. Léegi nag jeeg boo xamee loolu si biir néegu sëyam, day jëm a xool lu mu ñoñee néegu sëyam quoi, day jëm a xool lu mu ko aaree, protéger ko ba nga xamante ni xale yu ndaw yi njaga maag yi soog ci seppax gi duñu mën dara sa jëkkër quoi. Bu ne di nag moom yaa ma gën a xam, ñàppantaan moom ko xam dégg ko.
Mais abu lii lan lañ koy utiliser?
Kii da nga koy lakk ba mu xam garis mbët. Am naa garis mbët bu baax bi nag laa jaay, pur et dur, boo xam ne kenn taxu ko. Am na ay secret yu mu ànd ak nag, yaa ma gën a, du ma ko wax fii quoi, comprendre nga. Mais clients yi ku ci bëgg da daal, en tout cas seet ñu quoi, incha Allah rabbi dañ la teg ci axe wala noo koy utiliser ba pare sa jëkkër moom taar kàlla masala bu jëlee Ablaye Ndiaye bu roof ko ci. Yaa ngi dégg, socc bu roofee ci Ana Ndiaye au moins dara, waaye day toog biram sa gars yi xelam nekk ci yow fu mu nekk, bu fu mu mën dem wiiri wiiri day jaari laari. Voilà, loolu nag déjà dafa baax quoi, parce que comme jamono moo toll foofu dafa yàqu. Il faut que tamit bu la Yàlla dimbalee nga nekk ci néegu sëy, nekk ci buum mu nekk farata, def tout pour téye si jëkkër yàqul dara. Yaa ngi dégg, def tout pour kenn du man ci moom dara yàqul dara quoi. Moo tax ñappantaan bi ak graisse mbëtt bi ak yéen yi mu ànd ak mi ngi fii ci Ndiambour Business la coin de Marie. Ku ñëw fi.
Mais fi réew mi toll nii, comme li ñu waxee, gars yi nee nañ cuuraay dafa am période buñ koy taal. Am na période bu ñuy taalee cuuraay, am na période pompe chambre, yooyu yëpp dafa am période.
Voilà.
Te am na góor ñoo xam te ne si aussi peut-être asthme yeeg yooyu moo tax. Cuuraay nan lañ ko war a taalee am?
Parce que mooy la wax souvent sama mbokkum jaaykat cuuraay, loolu dañoo war def tout di ko xamal seen client yi quoi. Parce que gis nga nit ki bul topp xaalis rek, bul topp xaalis rek boo tax sa client doo ko wax dëgg. Client da nga koy wax dëgg quoi, wax li fi nekk, comprendre nga, parce que moment bu ne ak période am. Yaa ngi dégg, xëy na tey émission la moo tax du mën a déplacé pour mu wan la yenn xeetu cuuraay ak yooyu, mais cuuraay ay catégorie la, daa bëri xeet. Yaa ngi dégg, seddaay dafa am cuuraay yi ñu war a utiliser pour seddaay, tàngaay dafa am cuuraay yi ñu war a utiliser pour tàngaay. Am na cuuraay yoo xamante ni ku asthmatique wala ki nga xamante ni tey yow da nga am problème pour nooyi doo ko tal. Yooyu jigéen ba ko xam, mais nit doo ñëw di xool xet xet gu neex rek nga xool ko cuuraay, yaa war a jëm a xam loolu. Jigéen sa client bu ñëwee immédiatement, comprendre nga, ñëw si yow seet si la, kooku dafa bëgg pour yow pour nga dimbali ko ci biir néegu sëyam. Yaa ngi dégg, yaa koy laaj yan façon cuuraay nga bëgg. Am na ñoo amuñ problème boobu, parce que ñoom cuuraay bu mën doon nga tal. Waaye en tout cas moment bii nga xamante ni moo doon nekk si di seddaay, dafa am ay cuuraay spécialement pour seddaay quoi.
Waaw, dafa am spécial cuuraay bu seddaay yoo xamante ni boo ko taalee si biir néeg, non seulement day éliminer, xam nga, day éliminer seddaay bi lu bëri quoi. Day am parce que des fois nit mën na seet yenn seet yoo xamante ni tey am na cuuraay boo ko taalee xet gi day neex te day te néeg day am benn genre chaleur, waaw, benn chaleur bu benn tàngaay boo xamante ni day kii seddaay bi. Yooyu yëpp dafa am quoi. Yëpp nag ça dépend ci xeetu cuuraay yi, ça dépend ci xeetu bant yi ak matière yi, te loolu kuy jaay cuuraay ku ne war nga koo xam quoi. Comprendre.
Maa gis loo xam te ne si maa ngi ko seen ci table bi muy diree ko, wax nga ko sànq, xaw ma Ana Ndiaye xaw ma, mais lee lan la? Abu yëkkatil ma Ana Ndiaye bi ma xool.
Tàngalu bajo bi.
Ah waa lii
Daal kii moo def la góor ñëpp, góor ñi kenn wératu ci bakk sa ba jaay ñëpp nga waxantu, parce que xamul tax kii dafa baax quoi. Kii macha Allah rabbi, boo gisee sa partenaire toog ci kaw lal bi mel ni xaram laa dum na yàmbalang, yaa ngi dégg, mel lu yaru nii rek. C'est que jigéen des fois tamit nga sol lu rafet, xam nga, sañse guddi gi nii, nga jël say coquette di nice, takk sa sëfa ba ci suuf, yaa ngi dégg, sol seen sa bu caga, comprendre nga, def say juutu yu baax. Lii nag des fois boo koy kii nag dafa ànd ak benn genre feeling boo xamante ni moom koy laalee quoi, xam nga rek, comme ci émission la nekk. Mais yenn genre mari yooyu noonu feeling la ci jekk, mari caga yooyu noonu, imagine des fois nga matu, xam nga, yooyu yëpp day kii sa partenaire fekk mi ngi toog si kaw lal bi quoi, nga koy war ne carrément tey ma wala ndar mi ngi nii, yaa ngi dégg. Dèjà nga jox ko moom muy mar, waaw, di ñàppi ñàppi quoi, di mar di mar lu neex, xam nga, di tàqam tàqami, yaa ngi dégg. Après loolu da koy dimbali parce que le problème mooy tàngal Ana Ndiaye bi, jigéen góor bu koy mar di kii da ngay gis carrément ni muy amee, voilà.
Au lieu que jigéen lekk mar ko, mais góor ñi ñoom ñoo koy mar.
Jigéen day mar, yéen ñaar ñëpp, yéen ñaar ñëpp, yéen ñaar ñëpp. Des fois nga jox ko, waaw, yéen ñaar ñëpp da nga pare boo maree jox des fois muy mar quoi. Loolu tax des fois lu mu doon bàyyi da ko lu mu doon lañ jàppoon lépp da koy bàyyi, et puis day jigéen concentré ci Ana, parce que kii pour Ana Ndiaye képp la quoi. Kii mooy boule brésilien.
Boule brésilien moom lu muy liggéey?
Cin dañ koy safal ba mu saf sàpp, cin warul wét, cin daa war a saf sàpp di neex. Kii de madame ñamal na ma ko, mais jour boobu nga ñamalee daa mel maa ngi dund plaisir man, barke Maam Ndiaye sama, billaahi lu neex ngi nii, billaahi ça va, lu neex ngi nii, wallahi lazim. Te dem dafa baax quoi, te dem macha Allah amul dara effet secondaire bi, parce que tarkala.
Mais li noo koy utiliser, maanaam fan la jëm daal?
Boo demee ba 5 minutes des 15 minutes avant rapport, am na effet yëpp nag, am na 6 mix bi, am na mix bi, am na fraise bi, am na effet chaud bi, am na effet xot bi, am na boo ñu day tàng guy, day tàng jër, am boo ñu day sedd, day sedd guy quoi, ba mel ni frigo. Léegi nag ça dépend quoi ci jigéen ñi. Léegi bu dee bi nga xam ne fraise bi la quoi, boo ko utilisé, boo ko dajji nii tey exemple, def ko si ànd 15 5 minutes ba 10 avant rapport, da ngay gis day toj quoi. Après saa bu jëlee socc bi roof ci koy roof ci ànd bi, laay la day mel ni mbax la loobe, dina buj buj te dina neex. Te sa waay da ngay dégg muy yuux lambi moomu la, da ngay dégg muy xuuxuy rek, doo xam lu tax muy xuuxuy, mooy boule brésilien. Gars yi xam nañ ko, waaw, da xam ko. Lii Nag moom dama ko ragal, moom du ma ko laal, xamul tax, parce que mooy li wax saa su ne rek, jeeg buy sëy yaay def tout sa partenaire ngay xam fi mu tële, yaa ngi dégg.
Bii ban la?
Yooyu yëpp ci néegu sëy la, góor dañ koy suturaal, am yoo xam ne bu ñu sumee ko rek nga découragé wu. Léegi nag yow bu nekkee sa partenaire yaay comprendre quoi, dafay ku jigéen ki yaay dimbali.
Su ma la déggee day mottali daal.
Day mottali, moo tax bu ne jigéen mooy mottali góor rek, xeet yi moo tax ñuy wax quoi. Souvent mënul ñàkk quoi ci côté néegu sëy, parce que des fois amuñu yoo xamante ni yaa ma gën bi nekk deful ak sexe la boo xamante ni tarkal macha Allah dafa baax, te et puis du la indil benn problème quoi, comprendre nga. Kii moom soo rëddee ci Ablaye Ndiaye bi 5 minutes laa la may gis mu tàng jër, tàngaay bi mu tàngaay noonu muy tàng noonu, nga gis muy commencé développé quoi. Bu tàngee rek yaa ngi gis ne mi ngi développé quoi, dafa baax quoi, parce que cour moom daa war a dijj di rëy, yaa ngi dégg. Moo tax su mbëkkee rek Yàlla def lu ko neex. Waaw kay, mi ngi noonu kàcci kàcci ah.
Ñu wax ci.
Alaaj Tamsir min nga yi sama ter yaa ngi ni. Waaw, parce que kër daa war am sonnerie, bala ngaa dugg da ngay fëggu. Léegi nag kii jeeg ndigam warul wéet, jeeg ndigam daa war a fees del laal 24 carats. Bu ne fer moom day mottali négocier quoi, te tam day yokk jëm góor. Suba teel la góor daa bëgg yaa ma gën xam bu jaaram takkee lii nii.
Mu romb rek affaire yi di def effet daal.
Ablaye Ndiaye buy dugg dóor affaire buy dóor noonu. Bruit boobu Da koy dimbali.
Bruit.
Bu doon def benn day def fukk, parce que lii day yokk jëm góor, day dal góor quoi. Moo tax bu ne jigéen ndigam warul wét ci kaw lalam, jigéen daa war a sol ndigam ba mu fees del, kaw lal ba yëngu lu neex, ku romb xam ne fii jeeg jeeg fi nekk. Léegi nag xale yi nag léegi na ma Yàlla jégal quoi, laal tun fer te fer mënul ñàkk quoi.
Cosaan la ci daal, cosaan.
Daa baax, daa baax, daa baax lool sax, daa baax lool ci néegu sëy. Te et puis galañ la quoi, day am na.
Gis nañ ni sëru cosaane tamit dafa génnaat, sëru cosaane sëri.
Gis naa bëgg dama bañ a tur tur, mais gis naa koo xamante ni sol na ko ba ki ne di ko woowee turam sax, wax dëgg fa Yàlla. Te seen temps yi daa del ci san xamul tax xale yi léegi kenn laal tuñu set.
Tendance bi lii lan la, lii lan la?
Kii mbaalu jën bi la, bakk sama nijaay. Xam nga mbaal des fois mbaal nga laal ci biir géej jàpp jën, waaye kii koy bu ma mbaal da koy jàpp, amul sax sikk sàkk. Moo tax xale jigéen ñi nga xam ne da nga am jëkkër di sëy nañuy sàjj si xamul tax Voilà, nañu sàjj si yi parce que paañ bi mënul ñàkk quoi. Lii nga sol ko laal sa string, am naa string yu garaaw yoo xamante ni taarkalla boo ko booleeg moom yoo am ay tur yu neex nga laal ko, xam nga lu wax, boo ko laalee ci bi def sa juuti yu baax, lii day téye góor quoi. Xool ko ni ni mel te et puis dafa sexy, dafa rafet.
Chaîne yoo xamante ne chaîne yi lan la?
Am na waa chaîne yi, waa chaîne am na bëri na façon, am na xeet chaîne, am na ay fer yoo xamante ni taarkalla macha allah.
Chaîne yi ma gis muy direeku nii lan la?
Fii may Ndiambour Business la koy remari, fi may ruq aljana kër madame Lo, ku xamul dégg nga ko, gisoo ko nii.
Wuyul li ma ne ko ci wuyul li.
Alaaji lu mu bind fii? Yaa ngi gis lu mu bind fii alaaji?
Mais lii yéeme na de, lii yéeme na de, xanaa création bu bees la.
Waaye yow lii fii rek lay baaxee nga am lan saf data liñ ci bind, saf data. Li nga laal ci sër paañ bi nga laal ko ba pare dooruma li ci biir alaaji, rouge noir bi nga laal ma lii ci biir, barke sama nijaay waa ji dina yuuxu neex balaa jant bee so. Di nga dégg mu dem di liggéey ñaago sa baat bi, loolu la moo tax mu dee te fekk faj soxnaam jaar ak moom la quoi. Dèjà yëpp mënu ñàkk parce que sér dèjà cosaan la quoi, te dafa baax quoi. Te dem jigéen jeeg buy sëy buy utiliser sér mooy ëpp càcc quoi, mooy ëpp kii quoi que nuisette quoi. Na ma yàlla jégal, man nuisette doon rafet na, bëgg naa ko, mais des fois tamit nga def à la Sénégalais saf sap ak jeeg saf 100% Sénégal sol sa sér la cosaan tout quoi, mënul ñàkk.
Delluwaat cosaan tuuti daal.
Nee na xale yi nag macha allah léegi nag wax dëgg am na ay paañ yoo xamante ni tarkala du yi kese, am na yeneen modèle paañ yu rafet yoo xamante ni jeeg bu koy utiliser sa biir néeg sëy di nga dégg daal. Yaa ngi dégg noonu la amee tamit ay bagage baax baax yu baax a baax a baax, xam nga comme lii nii, comme bii lépp vibré bi la, gars yi xam nañ ko quoi. Lépp bi nga xamante ni tarkala macha allah mënul ñàkk ci cas bi. Kii boo ko dajee kii laay la kii day def loo góor, kii daa garaaw, kii am na kii nga laal ko nii rek am na bët bu ci def quoi, dangay kii rek muy vibré.
Mais lii nu mu demee nii, lii nan ndaka lay demee nii? Ah ok,
Célibataire ko dàq jën nag ak ko ñoo xam lu neex.
déedéet kay, baat si la ñuy yëg seen bopp.
Ñii kii boo ko téyee nit kii ma toq si ngalam, kii da ngay riit rek teg ko ci bëtu gaynde bi, bu dee ko góor ki moo koy téye, teg ko ci bëtu gaynde bi ngay riita mbale. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg di toq si ngalam di riit lu neex di teg di wàcc muy yuuxu lu rëy, parce que yéen ñaar ñëpp ko yuuxu ndoo.
Muy def effet
Bu dee ko débat tamit ko jigéen nga laal ko teg ko ci Ablaye Ndiaye ko waaj soo ko socc bi daa da ko yëngal nu mu ko neexee naan ko wan ma ndar sa waaye du ko dal lu neex di jógal. Kii mooy lépp vibré quoi, lii mënul ñàkk si jeg bi sëy quoi. Jeg bi sëy bu ne da nga ko war am si biir néegu sëy, comprendre nga? Boobu tàngal bi la quoi, tàngal cus bi la, tàngal bi nga xamante ni ci maam bu ne cacheton la bu ànd ak tàngal, xam nga des fois loolu lépp day jigéen bu dafa war caga ci biir néegu sëyam quoi. Bu ne caga mooy sa biir néegu sëy lépp loo xamante ni xeetu mbaax baax la, góor da ko war a gis, parce que góor lu mu gis rek moo ko jaaxal, mais lu mu xas ba gis fu mu dem day dellu si. Yaa ngi dégg, góor nay gis rek dèjà kii nga laal ko ci sa ween yi nii teg ko ci monté ko ci tàngal bi waaj sa waay di mer di mar perle par perle di dagg par benn muy neex te dafa neex ay centre yi neex la macha allah.
ba keroog muy yegg.
Yaa ngi dégg, dagg par benn te itam xale yi da nga ko woowee signature de contrat quoi.
Ay xeetu parfum la am daal.
Bu ne signature de contrat mooy tànk jeexul doo laal ween bi, comprendre nga? Day laal par benn ba yegg ci bi, ba yegg ci bi nag coole commencé muy mar lu neex di macc lu neex, après yaa ma gën a xam la ca xew. Noonu la waaw.
Ndiago, lan ngay conseil ñi nga xam te ne si ñoom ñoo nekk seen néegu sëy te mënuñoo satisfaire seen jëkkër bala ñoo tëdd?
Si jigéen ñi, ah si jigéen ñi nañu góorgóorlu def tout quoi.
Ci jigéen ñi ak ci góor ñi.
Waaw, bu dee jigéen ñi, man jigéen ñi laay gën a wax quoi, parce que xamul tax góor xamul dara, góor li war def na ko, li war def na ko, parce que bam mu jotee def na ko, te itam dugal na la fu baax, takk na la fa mu war a takkee, te itam sagal na ci ñëpp quoi. Man li ma gis quoi, sagal na ci kanam góor yëpp. Yaa ngi dégg, léegi nag góor bu la sagalee yow ko jigéen, yow yaa def tout pour delloo ko loolu quoi. Man jigéen ñi laa ëpp lay wax nañuy gën a góorgóor ci néegu sëy ba pare def tout quoi di satisfaire seen jëkkër. Gis nga am na ci ñoo xamante ni man ma yàlla jégal astuce yi baax na trop, mais loolu satisfaire leen quoi. Nga may leen jàmm, may leen salaam, may leen avier, wala ba soit li ñu bëgg yow nga leen ko defal, loolu moo leen di satisfaire quoi. Loolu moo tax li nga bëgg ci ñoom ñu am ko, comprendre nga? Léegi nag loolu lépp képp kuy jigéen di sëy di da nga ko war a xam quoi. Yaa ngi dégg, mais en tout cas l'essentiel lépp loo xamante ni jekk da ko war a utiliser te mu dagan ci biir néegu sëyam, na ko jigéen di utiliser ci biir néegam quoi. Moo tax ëllëg taarkal macha allah li nga bëgg sa biir sa jëkkër nga mën ko am à 100% quoi. Voilà.
Ñu bàyyi la nga tàgguwaale ak mbokki internet yi.
Waaw, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, wax dëgg yàlla di leen sant yéen waa Infos Rewmi tamit tarkala di bég bu baax ci set bi nga ma set fii. Mën na demee neneen, mais ñi ci kontaan di leen bëggee, di ñaan yàlla site bi yàlla def ci jàmm, def ci barke, mu gën a yaatu, gën a law ba ëllëg bu ngeen ñëwee ngeen ñëwee neneen, ngeen yokk ñu itam ñu yokk ñu ñëpp ñu yokk barke Seydina Mohamed. Di bëggee waa Ndiambour Business yëpp nag, voilà, di xam ne xeetu baax baax moom boo bëggee dëgg-dëgg lépp luy baax, lépp luy neex fi lay neexee, fi lay buujoo. Képp.
Foofu la ñu jógee rek di tàggu mbokku internetu Infos Rewmi, di leen jox dig daje ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.